Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmed Lo hafidahullahu wa raa. Tey àllarba 27 ci weeru safar 1445, tolloog 13 septembre 2023. Ñu leen di ziar ak fi ngeen mënti nekk ci kaw suuf, ci biir Sénégal, ci biir Afrique, ci Europe, ci Amérique, ci Asie, ci Australie ak feneen fépp ci continent yi. Ñu ñuy topp ci Leeral FM bi ci Louga, wala Keppaar ga ca Kaolack, wala Salaam ba ca Mbàkke, wala Leeral ba ca Ziguinchor, wala Leeral ba ca Podor, wala ci sax yeneen réseaux sociaux yi. Ñaan Yàlla mu defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal ko Cheikhana, Yàlla sàmm ko, ñuy jariñu ci xam-xamam saa su nekk. Yal na Yàlla subhanahu wa taala barkeel dundam, barkeel suñ dund ñun ñëpp. Kon cheikh bi, ñu jox la nga ibbi, ñu doogay jukki leen li fi rot ci laaj.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu, noo ngi dellu siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh Abdallah, gannaaw buñ la nuyoo, nuyu ki nga delloo ci xarala gi, kon bismillah.
Jërëjëf Cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa gis lu metti la xew ca Maroc. Yal na Yàlla yërëm ña ca faatu. Muy mbir mu metti, muy tremblement de terre ba. Waaye nee na mu tëkkale kook réewam, xool réewam niñ nekkee ci jàmm ba pare bokkaale gi ni mu fi bëree. Joxe na ci sax ay misaal tamit yenn yi am, rawatina suñ wax suñ jamono ji, ab yéeféer bu dee ay jullit dem di ko ñaanal ak di ko jullee. Nit ku ni ab jullit la di jalgati ci àq Yàlla ak àq alquranul karim, bokkaale yi nga xam ne moo fi tasaaroo ci wax ki jëf. Mu ni daal bëggoon na benn taxaw seetlu ci gam-gamle ñaari mbir yooyu ndax waa Sénégal mën a jàjju.
Alhamdulillah, sa borom Yàlla day buur boo xam ne bu mat a ragal la, ndax lépp loo xam ne xeetu luñ war a xamal doom aadama yi aw lay dañ ko faa amatul. Wàcce na ay téere, yónni ay yonent, xamal ay boroomi xam-xam, ñooñu jottali jàngale. La ca des nag mooy doom aadama ci boppam daa doon ko féttéerlu. Li tasaaroo tey ci kaw suuf ci li ñu tudde ilhaad, muy ay jullit yoo xam ne dañoo dem ba mu yàgg ñu weddi Yàlla, wëlbatiku di ko bokkaale, te bari lool ci xeeti bokkaale jëf ak wax. Dem ba mu yàgg jullit ku doonoonu jullit mën a wëlbatiku dem bay doyadal Yàlla, di doyadal ab yonentam, di doyadal téere bi nga xam ne moom la wàcc ci yonentam boobu yi. Loolu day lu rëy la loo xam ne su fekkee ne askanale Yàlla ci ay melokaan lu yellut, daf ko melal ne kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, baat bu rëy ngoog di génne ci seen gémmiñ yi. Su fekkee loolu la day ñi koy jox aw melokaan wu bokkul ak ay melokaanam, moo naka ñi nga xam ne dañ koy bokkaale ci seeni jëf ak seeni wax ak seeni woote sax faf. Borom bi nag daa bokk ci yërmandeem mooy léeg-léeg day jàjj nit ñi, wàcce ci kéemaanam yi nga xam ne nu ne lay dikke, nu ne lay dikke, ngir nit ñi mën a gindikuwaat, delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala, ragalaat ko. Loolu moo tax mu ne wa ma nursilu bil ayaati illa taxwiifa. Soo gisee muy wàcce aaya yu mel noona, ay kéemaan yu mel noonu, jekki ba mu yàgg am réew jekki-jekki suuf sa xar, Jékki ba mu yàgg ndox ma baawaan, dëkk ya di lab, nit ña di tàbbi ca xunt ya, tabax ya màbb ci seen kaw boroom, nit ña di faatu. Nit ñi loola dal war nañoo tiit, ña ca mucc dellu ci siraatul mustaqim te tuubal seen borom tabaraka wa taala. Ña nekk ci seen jàmm ak seegut ci ñoom itam war nañoo xoolaat seen bopp te xam ne day borom bi tabaraka wa taala xakim la, te ku mat a wattu la, ku mat a daw la. Borom bi nee na dahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarji'un. Ak yàqute tasaaroona fépp ci sababus loo xam ne doomu aadama yi ñoo koy def, waaye rek ne borom bi tabaraka wa taala dana leen mosal lenn ci résultat li nga xam ne moom lañ jëf ci lu baaxut, waaye loolu jubluwu ci alag leen rek, waaye laallahum yarji'un, ngir ñu mën a delluwaat gannaaw. Kon yooyu bu ko borom bi tabaraka wa taala di def, dafa bëgg nit ñi tuub. Waxaat na ko ne wala nudiqannahum min al'adabi al adna duna al'adabi al akbari laallahum yarji'un. Danañ leen mosal mbugalum léegi, ak mën naa doon fii ci àdduna, mën naa doon sax ca bàmmeel, waaye mbugalum àddina mi moo gën a fës, ginnaaw mën a delluwaat am na ci, ndax bàmmeel moom ku fa dugg mënatoo dellu gannaaw, bar sax ku fa nekk buñ lay mbugal it mbugal ma day metti rek, waaye mënatoo tuub. Waaye fii fi àdduna nag laallahum yarji'un, soo mbugal mi ñëwee te demagut fële, mbugal mu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, nga xam ne lii metti na lool, yóbbu na ay bakkan yu dul jeex, màbb na ay kër, yàq na ay koom-koom, lépp ngir borom bi tabaraka wa taala ci yërmandeem, ngir ngeen mën a dellusiwaat siraatul mustaqim, ndax àdduna kat boo ko xiyaasee ak àllaxira tekkiwul dara. Kon noonu ci suñ réew mii suñu gisee lale xew ca Maroc, lale xew ca Libye, nga xam ne ay nangami junni ñoo fa xëy xëy rek ci lu matul juróomi fan ñépp faatu, lu mat ay nangami fukki junni amatuñ fuñ dëkk, amatuñ it luñ lekk. Te démb ak bëkk démb ñu nekkoon ci seen teraanga, yor seeni moomeel, yor seeni oto, yor seeni kër yu rafet, yor seeni jur di xéewlu, jékki-jékki xëy xëy amatoo foofu fanaan, la nga yoroon lépp yàqu, say bokk faatu. Léeg-léeg nga gis kenn ku ni cumm koo xam ne amatul mbokk, ñuy dem di indi ay psychiatre ak ay psychologue ak yu mel noonu, ñuy jéem a dalal seeni xel. Soo ko gisee te yow nekk ci jàmm day, soo dee ku laabiire sa bopp, war nga xool sa bopp lépp loo xam ne mi ngi woon ci yow te jaaduwut, yellut ci sa diggante ak sa borom, nga gaaw dëgg daw jóge ca loolu. Loolu day mooy li jaadu ci nun. Ñu yooyee gaar nag, képp ku ca faatu da doon ab jullit, yal na la Yàlla yërëm. Képp koo xam ne ku ca gaañu la itam dara dal la ci nga nekk ci hôpital bi faju, yal na la Yàlla faj. Képp ku ca mucc it, yal na la Yàlla gindi ba nga xam xikma bi tax suñ borom tabaraka wa taala di def lu mel noonu yi, ngir nga mën koo daw ndax nga mën caa mucc. Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala defal loolu. Wallahu taala a'lam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na moom jàkka ji muy jullee, bu ñu jullee ba pare am na ñu fa nekk ñoo xam ni ci seen tariixa ba ñu nekk diggam daal am na yeneen azkaar ak ñaan yu ñuy def. Mu ni nag moom li muy def mooy su paree julleem day def ay azkaar yi yorot ci alquran ak sunna, yorot ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, après mu dem yoonam. Am ñu ni ko daal ci buntu masla da ngaa war a toog rek ba ñee pare nga doogay ànd doo jug. Mu ni lu mu war a def?
Alhamdulillah, bu fekkee nit ki daa jullee ci jàkk, am ay nit ñu toog di def seeni yëf yoo xam ne yu wuute ak sunna la, yow sa boroom baaxe la ba xam nga yi nga xam ne moom lañ jàngale ci sunna, nga xam ne jullit ba ca la war a tënku, ba nga tënku ca, boo sëlmalee defal say warteef ya nga xam ne yooya nga xam ca sunna, bu jeexee boo amee itte mën ngaa jóg dem doxi say yitte. Comme ni nga xamee ni nga ca des it noona lañ koy defee, lañ jàpp ne loola lañ gëm di ko jëfandikoo, buñ sëlmalee dañ koy jëfandikoo, ñoom it buñ jeexalee dem doxi rek seeni yitte. Naam.
Waffaqakum allah. Jërëjëf cheikhana.
Cheikh bi, kii nee na dañoo am dëkkandoo yoo xam ni ay njabarkat lan, borom kër ga day def yëfi njabar, mais ñoom nag dañuy jaayaale ay glace ak radeeg yu demee noonu. Ndax di dem ci kër googu di fa jëndee radi ak glace te muy kërug njabarkat, ndax dina dagan wala déet?
Alhamdulillah, njabar day lu xaraam la, bokkaale la itam, kéefër la, wala iyaazu billah. Jaay galaas it lu dagan la ci shariatul islam. Lu xaraam nag lu xaraamal lu dagan. Béréb bee ñu ngi fay jaay lu xaraam, teewul lañ fay jaay mu dagan, loola dagan na. Xanaa rek léeg-léeg day des na wattandiku lenn, mooy ña la xam seen ngay waaxu di dugg foofaak génn, te fekk jabar ba siiw na, ñi jàpp ne yow ci jabar ba ngay dem. Aar sab der dana tax nga bañ a dugg fu mel noonu te dem seeti feneen foo xam ne lënt mu mel noona nekku fa. Naam.
Jërëjëf Cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am soxna soo xam ni jullit la, dem sëy ak ab yéeféer koo xam ne du jullit daal, ci beneen diine la nekk. Mu ni am nañ ci doom, doom yi nag ku ci juddu day wax ak waa ji ba mu tudde ko ay turu jullit. Nee na doom yooyu sax jàngal na leen alquran, doom yooyu sax ñu ngi jàng seen diine, yeesa ñu ngi naxanteeg seen papa sax ba seen papa yeesa mu ànd ak ñoom di julli. Muy laaj àtte bi. Waaw, kii bi daa xaw naa jaxasoo, xam naa ndax dafa bëgg a laaj ndax loolu ñu def dina tax moom lim def dagan wala ñu jéggal ko ci wala lu mu ci jublu, mais daal mu ni noonu la demee. Léegi nag muy laaj àtte bi.
Alhamdulilah, jigéen ji nga xam ne dafa nekk ab jullit ba noppi sëy koo xam ne du jullit day, li mu def lu dëng la, lu xaraam la, lu shariatul islam accordé wut la. Ab sëy la boo xam ne niñ koy faral di waxee sëy bu lënt la, sëy bu yàqu la itam. Doom ya nag defuñu dara moom, ala kulli xaal buñ leen jàngalee lislaam, dugal leen ci lislaam, ñooñu ay jullit lañ, mën nañoo nekk ay jullit yu baax di jàng alquran di jub te dara nekkut ci ñoom. Waaye daal cosaanul sëy ba moom mu góorgóorlu boobu yi muy góorgóorlu ci diine taxul cosaanul sëy ba moom mën a wëlbatiku nekk bu wér ba bu ëllëgee keneen man koo def. Déedéet, loolu moom lu dëng la, lu juunu la, lu shariatul islam tere la. Wallahu taala alam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na jalsatul istiraaxa nit ki su ko defee bay jug, day bàyyi ba jug ba pare mu doogay wax allahu akbar kàbbar, wala suy jug lay waxaale allahu akbar? Nee na encore ci siggi bi, bu siggee, bu sëggee roko bay siggi, buy siggi la naan allahu akbar wala day dem ba àgg doogay wax allahu akbar?
Alhamdulillah, jalsatul istiraaxa day mooy jotaay bi nga xam ne su nit ki jógee ci rakka bu tóol jëm ci bu tóolut, su siggee ca sujjóot ba bala nit ñokket day diju as njataay su tuuti door a jóg. Loolu la ñuy tudde jalsatul istiraaxa, lenn ci boroom xam-xam yi di ko tudde jalsatul awtaar. Jalsatul istiraaxa mooy jataayub noppalu, jalsatul awtaar mooy jataayub rakkaa yu tóol ya. Soo jógee ci bu tóol, maanaam jógee ci benn rakkaa jëm ci ñaar, wala nga jógee ci ñett jëm ci ñeent. Jataay su woyof la nag, su woyof la soo xam ne danga koy diju ba jóg fi ngay jóge, foofu ngay waxe allahu akbar. Su fekkee ne nag dangaa jiite mbooloo, loola day gën a feddaliku, ndax ñu ci bari mën nañ koo bañ a xam. Te su fekkee da nga ne dangaa toog fa nga toog naan allahu akbar, am na ñoo xam ne jóg nañ ba taxawu yàgg te waroo yàq seenu julli nag. Kon da ngay def ñuun daal di ne allahu akbar ne ñokket, jamono ya ngay def ñokket ñoom ca foofa la ñuy jóge. Kuy def jalsatul istiraaxa def ko, ku ko defutit bu dikkee fekk nga taxaw ba noppi moom mu door a jóg taxaw. Noonu rek la, wallahu taala alam.
Waffaqakumullah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na seen quartier boobu ñu nekk dafa am benn forage boo xam ni ndox ma daal dafa soppeeku, mel na lu xaw a am gasoil wala yu demee noonu. Mu ne nag ndox mu mel noonu ndax war nañ cee di jàpp wala déet, te noonu lay génne ci forage bi?
Alhamdulillah, am ndox day Li gën a wér mooy su fekkee lenn ci ñetti melokaanam yi, te mooy couleur bi ak cafka gi ak xet gi, su fekkee am na ci lu soppiku, dañuy xool li ko soppi lu laab la wala lu laabut. Su fekkee sobee ko soppi, mooma ndox baaxul, dañ koy tuuri. Su fekkee nag li ko soppi lu laab la, dañuy xool niveau soppi ga fu mu toll, ndax àgg na ci jële ko ci ñu tuddeeti ko am ndox. Lu mel ne raxasiit la ko soppi lu laab la, waaye kenn tuddeeti ko ndox, dañ naan lii am raxasiit la. Bu dee lu nit ñi doon raxasoo ba mu ñuul it, dañ naan lii am raxasu la. Kon loola moom mënatu la jàpp, mënatu la sangu. Waaye su fekkee li ko soppi nag lu mel ne ak diw la ak ñaay ak yu mel noonu, nga xam ne daa tege ci kaw ndox mi, waaye teewul suñ ne leen lii lu mu danga naan lii dañu waarum ndox la, xamal ne loolu mënees na ca laab, ginnaaw lu laab la. Loolu yi mooy li gën a wér. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na boroom kër bu nekk soxnaam ci benn hôtel, nee na néeg bi ñu nekk xaw a xat ba bu ñuy julli ñoom ñaar tolloo rek lan mën, ndax ni lal bi tëddeeg yooyu, ndax dina dagan ñoom ñaar ñu tolloo boroom këram jiite ko?
Alhamdulillah, du jaadu góor ak jigéen ñi bokk di julli nekk ci seen sàppe, doonte dañoo nekk sax ay maxaarim, muy ñoo xam ne ñu jege lañ ci bokk wala muy ñaari way dencante. Daruura nag mën na koo indi, maanaam dem ba àgg ci meneenum pexe amut, waaye balaa àgg ci loolu pexe mu ne war na koo jéem, war naa jéem a xool lan la war a mën a toppale ci néeg bi ci yii ñu fa teg. Ndax bu fekkee wér na dem hôtel la, am na ay taabal yu ndaw ndawaan ak ay photo ak ay yëf yëfaan yoo xam ne mën naa ne ci biir chambre bi, yoo xam ne bu leen toppalee mën nay julli ci kanam soxnaam di julli ci gannaawam. Su loola amunta am ci néeg bi nga xam ne mutlaqan amul fu ñaari nit mën a taxaw di kenn ki ne ci kanam ki ci des ne ci gannaaw, te loolu lu doy doy waar la, su ma ne amit lu war a néew la ci li ñu tudde ab hôtel. Su fekkee loola am na, nañ toxoo ca néeg ba seet feneen foo xam ne fuñ mën a jullee la, donte dañuy dem ci ab saal boo xam ne mbooloo mu bari nekk fa muy yàq seen julli ñu jullee fa, wala ci jardin boo xam ne kenn nekku fa te am fuñ mën a jullee ñu mën faa jullee. Ala kulli xaal war nañoo jéem pexe yëpp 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 ba mu të ñu door a mën a àgg ci loolu, te jàpp ma ne pexe yëpp mën naa të. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum allah. Cheikh bi, kii dafay laaj mu ni waajoo xam ni dafa takkoon soxna, ba mu koy takk nag nee na baayu ndaw si moo joxe woon can bi. Baayu ndaw si nee na moo joxe woon can bi, xam naa moom moo ko joxeel moom. Ñu dem ci 2 at 3 at, ndaw si ni bëggatul daal ndax ay jikko waajeeg yu demee noonu. Waa ji nag ni ko joxoon naa la can, defoon naa ci, defoon naa nangam ak nangam, danga ma koy delloo lépp. Ñu ni ndax am na àq di laaj can boobu nga xam ni jógewul woon ci poosam, donte moom lañ ko joxaloon, moom lañ ko mayoon.
Alhamdulillah, ki nga xam ne dafa takk soxna, can ga baayu soxna sa moo ko ko mayoon, mu dem ba li ñuy tudd xolu ñëw, muy summikoonte, muy laaj alal, di laaj ak canam, ndax sañ na ko déet? Mu koy sañ na ko, ndax kay àtte moom bu ñëwee bu ne na ma jox saak can ma wàcc ko, la muy laaj rek mooy ñaata la woon, ñu wax ko ko mun a jox ko, waaye du laaj foo ko jële woon. Noonu la ko sharia di tërale. Mu des nag leneen loo xam ne ngor ak jom ak fulla ak nekk góor waru koo seetaan. Bàyyi bu am tiraanga ba bi nga dikkee bëgg ci doomam, moo yëkkati can nga fayal la ko. Su demee ba ndaw sa bëggatu la continuer ci sëy ba, tiraanga tiraanga ko war a fay. War nga rusa taxaw di laaj ab dërëm boo xam ne bàyyi ba moo la ko joxoon nga jox ko doomam, nga ne nañ ma ko delloowaat. Xanaa buñ la ko delloo doo ko delloo bàyyi ba. Loolu moom ak ñàkk jom la, ñàkk fayda la, ak suufe la, ñàkk place. Loo wax foofu rek daanaka mën nga ne loola la. Kon loolu moom lu mat a wattandiku la, donte sharia moom terewu ko ala kulli xaal, waaye ngor moo koy tere ak mbañum rus. Naam.
Waffaqaka Allah cheikhana. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge Touba. Kii nee na kër gi mu dëkk dafa am xale boo xam dafay daanu rab. Buy daanu nag nee na day kaddi kaddi, des mu gaañ boppam ak yu demee noonu. Waaye nee na bi muy daanu fan yii nag da ko faa fekk, ñu ne ko mu ñëw jàpp ci, ndax dañ ko war a yóbbu ci benn góor. Nee na nag moom leer na ko ne góor gën ko yóbbu moom góoru njabarkat la, ndax ma nga ak ay xàmb ak yépp. Waaye jàppal na leen ko, ñu dugal ci oto bi, mu dugg ci oto bi téye ko ba ñu àgg ca njabarkat ba. La njabarkat bi def yépp tamit moom ma nga ca di téye. Mu ni loolu mu def noonu ndax da ciy am bakkaar wala lan la waroon a def?
Alhamdulillah, nit ku feebar ñu di ko yóbbu ci ab jabar, su fekkee wér na ne ab jabar la day, ña ko ci yóbbu ñépp gàddu nañ bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la, bu jéggi dayo la. Ndax su fekkee ne leen yonent Yàlla bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam, ku seqi say jéego dem ci ab jabar, doonte dëggaloo ko ca la muy wax sax, danañ la xañ 40 julli wala 40 fan yoo xam ne sa julli kenn du ko ca nangu. Soo waaxoo dem ci moom dëggal dara ca lam lay wax, génn nga ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga war a yeesalaat sa lislaam. Su fekkee noonu la mbir ma réye, kon jël ab malaat di ko jagat jagatee nga ànd ca, yaa ña ca ànd ñépp am ngeen bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la, bu jéggi dayo la, boo xam ne tuub moo leen war a moo jaadu ci yéen te bañ koo defati ba faaw. Naam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am mbokkam moo xam ni dañ koo wàcc, boroom këram da ko wàcc, donte sax nee na booba moom du ñeenteel, moom weesu na ñeenteel, xëy na kay diggante juróomeel ba 20eel wala fanweer, maanaam daal moom nekkul ci ñeenti ñu njëkk ñi. Mu ni nag bu ko kin ni moo ko takkoon, su fekkee ne wàcc na ko, nu muy def? Ndax dafa war a jël yidda wala lan la ci lislaam jàngale?
Alhamdulillah, sëy boo xam ne dañ koo takk te fekk góor gi koy takk am na ñeenti soxna ba noppi, kooka dikk tegu ci ñeenti ña, moo xam juróomeel la wala lu ëpp juróomeel, loolu ab sëy la boo xam ne nikaax faasit lañ koy tudde, muy sëy bu yàqu boo xam ne it dafa lënt, maanaam nikaaxu shubha la lañ koy tudde ba tey. Lu tax mu nekk am lënt mooy ponk yi nga xam ne mooy daje ci ab sëy yëpp da caa daje. Su fekkee dañoo daje fas ko te fekk ña ngi ko teg ci kaw ku jigéen ka nangu, ay waajuram nangu, kiñ koy may nangu, ñu fas ko na ñuy fase ab sëy, nga xam ne kuy xool ci bitti la nga naan lii moom dara sikku ci, ay fekk la ko yàq nga ca biir, muy matal gam matal. Loolu sëy shubha lañ koy tuddee. Moo bépp sëy boo xam ne dañoo daje takk ko ñooyam, doom ji ciy tuddoo juddoo kenn du ko tuddee doomi njaaloo, waaye nag du sëy boo xam ne sëy bu sharia accepté la, moo tax ñu tudde ko nikaax fasid. Loolu dugg na ci sëy boo xam ne dañ ko takk ba àggal, ñuy sëy ba mu yàgg ñu yëg ne ñoom ñi kat ndekete bokkoon nañ nàmp, nikaax fasid la. Wala koo xam ne da ko takk ñu dem ba jëmmi jamono ñu yëg ne ñoom ñaar am nañ bokk gu jege goo xam ne mënuñoo sëy, comme mu nekk nijaayam, nijaay lenqe yoo xam ne moog yaayam bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, wala mu doon koo xam ne moo maamam ñoo bokk ndey wala baay wala maam, moo xam ne ab sët lay doon ci moom, waaye nag daa bokk ak maamam, kooku mënu koo takk. Kon bépp sëy boo xam ne noonu la tëddee nikaax fasid la, waaye nag ab sëy la, maanaam sëy bu yàqu la waaye ab sëy la. Deesu ca dóor nit dóori yoon, waaye deesu ca fàddiku doom it wax ne waa ji juru ko. Mu des nag yi nga xam ne wàllu àtte la, wàllu àtte miraas, ndax dañ koy donnal wala diis ko donnal, loolu day dellu ci qaadi mu def ay gëstoom, bu noppee la dal ci xelam mu àtte ko. Amma su fekkee daf ko fase nag, Iddaam ndax idda ju mat sëkk lay doon comme ñëpp, ay woroomi xam-xam wax nañ ko. Lenn ci ay woroomi xam-xam ñu ne déedéet, nikaaxul fasid moom daanaka dafa xaw a nuroog njaaloo, ba tax na li ñu tudde istibra rek lañ koy def loo, maanaam bu toogee daal ba gis benn règle moom set na wecc, iddaam itam daal nay jeex, bu ko neexee mën naa dem sëy. Waaye nag mënta bañ a jël xeetu idda woo xam ne danañ ci laablu ba xam ne moom mii biiram bi doom nekku ci ju jóge ci sëy bële mu nekkoon. Waxu kay day iddawu de. Idda jooju nag ndax day mat sëkk wala day nekk jenn idda, day nekk benn mbërëg wala wenn weer. Waxu kay loolu ay borom xam-xam yi ëpp moom lañ wax, tey sax mooy li gën a wér, mooy wenn weer wala benn règle lay gis door a set rek, bu setee wecc iddaam ji jeex na, su bëggee sëy mën naa dem sëy. Waaye nag mënu ko bañ a def, ndax su ko defut rek jaxasoo mën naa am ci ay askan, te sharia loolu lay bañ. Wallahu taala aalam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran. Cheikh bi kii nee na moom patron, borom laaj bi jigéen la, nee na patron bi su àjjuma bu julli jotee du tëj place bi, moom dina dem julli ji, mais daneen fa bàyyi ñoom ñu toog di jaay. Muy laaj ndax loolu dina dagan wala déet.
Alhamdulillah, su fekkee ñoom ñoo ñi ci way bàyyi day dem tëj bitig ba di julli ji, bàyyi leen ñoom ñu toog di jaay, xam nga tëju ko sax nag, ndax bu ko tëjoon nit ñi duñ mën a jënd, maanaam da leen fay bàyyi dem. Su fekkee ñooñu mu fay bàyyi nekkuñu ay xale yu majooragul, wala ñu nekk ay jigéen ñoo xam ne julli mbooloo waru leen, maanaam julli ci jàkk ji nekkul farata ci ñoom. Su fekkee ne mag la mu góor moo xam ne mu kàllaf la, majoor na, te amul lenn ngànt luy tee mu dem julli ji ci jàkk ja day, su boobaa loolee ñuy def ñoom daganut. Waa ji leen koy yombalale noonu it di dem di julli ji di leen fa bàyyi, la muy def daganut moom itam, ginnaaw mooy responsable. Ay ca na julli ji la leen war a wax ñoom ñëpp, tëj bitikam, bu delsee continuer di jaay, te lépp luy wërsëgam dana ca jot. Adduna ak li ci biiram jarul di sànq farata Yàlla ngir liggéey boo xam ne liggéey bu àdduna la. Wallahu taala alam.
Barakallahu fikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, Yàlla na la Yàlla sàmmal, Yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon bokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba baleen ay bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.